Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi diin. Fas yéene dellusiwaat sunu dorsab tey si téereb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo tudd Tasawudu Sixaar, yóbbalu ndaw ña, ndaw ña nga xam ne ñoo jëm aljana. Tey ñaan sunu borom may nu mucc ak njub, yóbbaale si jullit yépp ak taalibe yépp, te defal Sénégal jàmm ak réewi jullit yépp ak bépp réew. Sunu way dawlu yi, sunu borom jéggal leen, wàcc yërmande ci seen kaw. Kon ñu war a dalee ci faslun, li ab dog la, fil xaddi, ci ñaaxe. Ñaaxe mooy soññe. Xaalal ijtihaadi, ci farlu, fitam yiisi, ci ràññeele, baynal faraidi, diggante farata yi, was sunna ni, ak sunna ya, wa fi adamil xufooli, ak ci ñàkk sàggan, xan xaa wëli si ñoom. Sëriñ bi dafa bëgg a soññaate bu baax ci dog bi ngay bëgg a dugg, soññ ñëpp, kenn ku ne farlu ci xàmmee ay farataam ak ay sunnaam, te bañ caa sàggan lu mu tuuti tuuti. Innal lësi, naka ka nga xam ne daqala, tàbbi na, fi salaati, ci biir julli ga, wajjaata mu dikkee, bihaa, ca moom, fii ahsanil hëy aati, ci ngën jaa rafeti melo ya, bi an yu salliya, ci mu jullee, kamallaahu, naka nga xamee ne Yàlla amara, diglee na, bii, ci moom, subhaanahu, sorilal naa ko lépp lu yelut ci moom, xalaa wasfin, ci aw melo, saxara woo feeñ na. Wa ak mala, tamu matal, a rukuha, rukuha ya, wa sujuuda, ak sujuud ya. Wa ak mala, tamu matal, alqiyaama, taxawaay ba, wal xoxooda, ak jotaay ba. Walam yëkkun, tan nekkut, taarika say in, di aji bàyyi dara, xad jalaa, loolu feeñ na, min ha, ci moom. Wasu ilaa, ta laajeef ko, baadal iftiraaqi, ca gannaaw nëppi ga, xamma, wulis la nga xam ne laxa ñeel na julli, minal faraidi, ci ay farata, wama, ak la nga xam ne laxa ñeel na julli, minal sunani, ci ay sunna, xendal xolama, fo way xam ña, wa hukmiha, ak àtteeb julli, xal ndax hiya moom mafrodatun, lu ñu farataal la, aw mandoobatun, wala lu ñu sopp la, aw sunnatun, wala sunna la. Fii maa, ca la nga xam ne rawaw, nettali nañ ko, falam yakun, nekkut, yarifu, di xam, say an dara, mimma, ca la nga xam ne su ilaa, laajeef na ko. Waxaale, te mu wax ne lil si ñeel ka nga xam ne xad sa ala, laaj na ko, nee ko afxalu, danaa def, kamaara aytu, ni ma gisee, annaasa, nit ña, yafxaluuna, ñuy def, xiinan naasu, ci waxtu wa nga xamee ne nit ña, yaabuduuna, danañu jaamu. Faqaala, wax na, baadul ulama, lenn ci way xam ñi, lan tuqbala, deeful nangu, salaatuhoo, juleem ga, wax ruhoo, tangantaam lay yuqbala, deefu ko nangu. Sëriñ bi ni mu soññaatee ci xàmmee farata ak sunna, dëggoo misaalee bu jëmm julli woon fi sa kanam, jullee na nga xam ne moom lañu gën a taamoo ku ne jullee, nga xam ne boo dee xool ni mu jullee moom doo ca xeebat dara, ndax taxawaay yeeg toogaay yeeg rukon yeeg sujjóot yeeg yëpp daal moom amut loo cay xeebat. Waaye nag bu julli woon ba sëlmal, boo ko laajoon ne ko julli gi nga julli lan moo cay farata ak lan moo cay sunna, ak it sax jëmmi julli gi ci boppam day farata ci yow, mënoo ko ñàkk def, am day sunna ci yow, am dañ ko sopp ci yow, dalay tontu ne la loolu lépp de moom xawma ci dara, dama gis rek su julli jotee nit ñi di jullee nii rek, ma roy ci ñoom jullee nii rek, waaye xàmmewuma ci nag farata ak sunna ak dara. Julli gu mel noonu dañ caa wuutee. Am na ñu ne julli ga baax na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne sallu kama ra'aytumuni usalli, jullee leen ni ngeen ma gisee may jullee. Kon nag ku jullee ni nga xam ne moom lañ ko diglee rek, jaanam wàcc na. Am na ñu ne déedéet, ku julli te xàmmewul farata ak sunna ak àtte yee ca aju, day mel ni rek ku julliwut. Jooju wax nag ci la al imaamul Xaafi di ànd. Sëriñ bi dana wax moom ci boppam lan mooy tontam ci julli gu mel noonu, ak it loolu ci al imaamul Xaafi yu wax ne ku julli te xàmmewul farata ak sunna la nga def du baax. Buñ demee ba fa dog bi jeexee, sëriñ bi dana ca tontu am lum ca leeral. Wa misluhu, am kemam la, fil hukmi, ci àtte, xindal xolama, fo way xam ña, man ka nga xam ne xat tawadda a jàpp na, wuddu an am jàpp, xadd sama, moom yëgatiku na, xalaa atammi xëy atin, ci ngën jaa mati melo ya, bi an xasala, ci mu raxas, yadahi, yaari loxoom, lil ko xay ni, ba ca ñaari tikku njara ya, jiiman, ñetti yoon, xada xasala goog am na. Wa madd mada, tamu galax ndeku, baxdu, ci gannaaw ba, salaasan, ñetti yoon, bistiyaak, ànd ak soccu, mustan sixan, ngir mu ngay aji sarax ndeku, mustan sira, tey aji fiiru, jiiman, ñetti yoon, hunnaa ko foofee. Waqasala, tamu raxas, al wacca, kanam ga, maal yadday ni, ànd ak ñaari loxo ya, wal kulu, te képp, bi tas liisi, nekk na ci ñett ñett, mbaa nga ne ci ak mbaa nga ne ci ñetteel.
Doona saynin ci ludul ak ñaawal, ndax daañu wax saana ñaawal na say na ak ñaawal, mbaa nga ne doona saynin ci ludul ak ñaawal. Muqallilan ngir mu ngay aji xalil baraami loxo ya. Wa masaha tamu masa aransa bopp ba, waradda tamu delloo masaaga maasiha usnayhi muy aji masa ñaari noppam bi tajji diidin ànd ak yeesal. Warada rot na mooy dikk na. Waqasala tamu raxas arijilay ni ñaari tànk ña saa tax liili muy boroomu xalil baraam ña baraami tànk ña. Wa kammala tamu mottalee al wuddoo a njàpp ma bi tajji miili ci ak rafetal. Koo xam ne mën naa jàppee nañ ko santaanee mu defee ko noona boole ce, waaye taxul nag moo xàmmee lan moo cay farata ak lan moo cay sunna. Am na ñu ne bu jàppee ba àggal day mel ni ku jàpput. Am na ñu ne itam njàpp ma baax na. Ci kaw loolu nag sëñ bi daal lay leeralal boo bëggee jàpp noo koy defee. Mu ne na gën ci jàpp dee mooy nga njëkk a raxas sa yaari loxo ba fa ngay takk montoor, mbaa nga ne bu dee jigéen fa muy takk njara mu raxas yaari loxo yi ñetti yoon. La ca gën nag mooy mu biraate ko raxas loxol ndeyjoor ba fa muy takk montoor ñetti yoon, raxas loxo càmmoñ ba fa muy takk montoor ñetti yoon. Soo ko boolee muy 6. Teewul nag bu boolee yaar yëpp raxas leen ñetti yoon mu doy. Bu raxasoon sax yaar yëpp benn yoon rek itam mu doy. Fekk na sax la gën mooy balaa tàmbalee jàpp mu jël bant soccu galaxndiku tuur door a tàmbalee jàpp. Loolu moo gën ci soccu bi nga xamee ne bu ñu taamoo taamu la. Bu raxasee loxo yi ñetti yoon, la ca topp mooy galaxndiku, mooy galaxndiku ñetti yoon. Galaxndiku nag mooy seex ndox mi yëngal ko yàbbi ko. Bu ko sexee rek wan na, mbaa mu seex ko yàbbi waaye yëngalut ko du doon galaxndiku. La gën ci galaxndiku nag mooy day as ci loxoom lu xaj ci gémmiñam, seex lépp benn yoon, yëngal ko yàbbi muy benn, dellu ko defaat muy ñaar, dellu ko defaat muy ñett. Su fekkee laata muy tàmbalee jàpp soccu woon naag bant galaxndiku tuur, loolaa gën. Bu fekkee defu ko woon nag, bu tolloo ci galaxndiku mën naa jël baaraamam fompee ko bëñ ya, jàll saraxndiku. Saraxndiku mooy indi ndox ba mu jege ay paxi bakkanam mu ñoddi ko ci ay nooxam, ndox ma dugg ca biir. Su fekkee ne fekkul mu woor, muy galaxndiku muy saraxndiku, dañoo bëgg mu ñoddi ndox ma ba mu soree sore ca gémmiñ ga ak paxi bakkan ya. Bu wooree nag mu bañ koo ñoddi bu baax, mu yem rek ci buntu gémmiñ gi ak buntu bakkan yi, ndax bu rëccee jàll koor ga day dog. Kon saraxndiku mooy nga indi ndox mi ba mu jege say bakkan, nga ñoddi ko ak sa nooy bakkan, ndox moomee dugg ca biir. Fiiru nag mooy nga jël sa baraamu sànnikaay ak sa baraamu ndey ci loxob càmmoñ, jàppee ko sa bakkan, wal ndox ma duggoon ci biir génn ci biti. Loolu moo tudd fiiru. Lu ci nekk dañoo taamu nga def ko ñetti yoon, nga xam ne bu dee saraxndiku day def ci loxoom ndox moo xam ne bu ko ñoddee ci bakkanam lépp dugg ca biir, mu daal di koy ñoddi lépp dugg ca biir, mu mel ni kuy ñandu, wal ko mu génn, mel ni def na benn saraxndiku ak benn fiiru. Mu jàll nag ba def lu mel noonu ñetti yoon, galaxndikook saraxndikook fiiru yépp. Su àggul ci ñett def ko benn itam baax na, waaye ñett yi moom moo gën. Bu noppee ci saraxndikook fiiru, mu jàll raxas kanam gi. Raxas kanam moo njëkk ci farata yu ñu jëf ci njàpp mi. Su tolloo ci raxas kanam, raxas bu njëkk ba, foofu lay teeloo yéene njàpp mi. Mën naa wax ci xelam ne yéene na maa jox faratay njàpp mi. Mën na ne yéene naa ci saa njàpp mi man lépp luñ ma aaye woon ci ñàkk jàpp. Ba tey it ndegam daa defoon luy toj njàpp, mën naa wax ci xelam ne yéene na maa yëkkati sama toj mi ci sama njàpp mi. Lum yéene rek ci yooyu baax na, waaye nag ca ba muy raxas kanam, raxas bu njëkk ba, foofu lay teewloo yéene jooju. Kanam gi nag dañ koy wutal guddaay, wutal ko yaatuwaay, mu war a sàmmanteeg lépp. Guddaayu kanam gi moo tàmbalee ci jëba fa kawar baaxoo saxee ba ci sikkim bi. Yaatuwaay bi moo tàmbalee ca nopp bee wër ba ca nopp bale. Na fexe ba lépp daj. Bu fekkee ay bëtam dafa xóot wala kanamam def ay ras-ras wala fi nga xam ne bakkanam da ko tiim, su bakkanam defee ab coppooral ak yax boobu nga xam ne moo dox diggante ñaari paxi bakkan yi ak sax tuuñi bu ñeebee ni ko Yàlla bindee, loolu lépp na sàmmanteeg loolu lépp, raxas ko ba fépp daj, fenn bañ a manqué. Wasalaamu ala man ittabaal hudaa. Ñoo ngi tuub ak jéggalu tey baalu xaq mbokki taalibe yi te di leen baal, di sàkku ñaan tey te di leen ñaal ngeen am jàmm xéewal. Jërë ngeen jëf.